Mu ne wa tukrahu, def na sip asalaatu julli fi sarawiili ci tubéy wala pantalon, illa iza kaana ndara nem nekk na fawqaha ci kawam shay'un dara. Waaw, jullee pantalon nee na moom it dañ ko sip, yàqut julli nag, dara nekku ci. Waaw, nee na dañuy bëgg bu dee pantalon nga sol, nga sol dara loo xam ne day tege ci kawam daal, comme lu sol ne sol bolok wala jàllaaj boo xam ne dana tege ci kawam. Bu boobaa kon kenn duutu ko sip, waaye sol ko moom kese xëy na moom lañuy sip. Wa man tanajjasa, koo xam ne sobewu na sawbuhu ab yéreem, wala mu yejjit te amut sawban ab yére xayrahu bu dul moom, wala mu yejjit te amut maa an ndox yaxsiluhu ba dana ko raxase bi ci moom, aw lam yakun wala nekkut indahu fa moom maa loo xam ne yalbasu dana ko sol xataa yaxsilahu ba mu raxas ko, wa xaafa te ànd ak mu ragal, wa xaafa te mu ragal xuruujal waxti génn waxtu wa, kon sallaa na julli bi najaasatihi ak sobeem sax. Loolu de lu yéeme la. Mooy moom ay yéreem dafa am sobe. Waaw, ay yéreem dafa am sobe te amul beneen yére, dégg nga, te ay amul it ndox mum ko fóote. Yére yi am na sobe te amoo beneen yére boo mën a sol, wala te tey amoo ndox boo ko fóote, boo ko raxasee, wala sax am ndox mu ma ko fóote de, waaye léegi bu ma ko simmee ban yére laay sol ba fóot bi aw ma ko. Waaw, am naa lu ma ko fóotee, waaw, ñu ne waaw, mais xam nga faaw ma simmi ko sol laneen pour dem fóoti lii, ñu ma ne aw ma laneen lu ma sol pour dem fóoti lii. Dégg nga, ànd ak it waxtu wi moom mi ngi dem, xaaruma. Dégg nga, bu ma fi toogee di xaar pour am lu ma ko raxase wala pour am yére beneen yére, waxtu wi jeex. Kon bu boobaa na jullee ak yére boobee am sobe. Waaw, na jullee ak yére boobee. Kon wax jooju leer na. Waaw, moom yére bi dafa am sobe te amul baneen wala amul lu mu ko fóote, te bu fi toogee di xaar waxtu waa ngi jeex, waaw, na julli ak yére ba ak sobe sax, voilà, ngànt la di. Wala yaxillu du dagan taaxiiru salaati yéexe julli ga li adami tahaarati ngir ñàkk a laab. Bu mu fi taxaw naan ah man kat damay yéexe julli gi wala du ma julli ndax lan dama laabut. Ah kay, gannaaw ba yow amoo loo ko kiiwee kay, lislaam nee na nga jullee ak yére ba noonu ak sobe sax, waaw, ndax loolu ngànt la. Waaye bul fi toog di xaar ba waxtu jeex, boo toogee ba moo tax sax mu ne waman faala ko def zaalika loolu yi faqad asa mooy na rabbahu boroomam. Bu dee dangaa toog noonu naan awma laabuma laabuma ba waxtu wa jeex, bu boobaa nee na mooy nga Yàlla. Waaw, loolu tax xam baax. Waaw. Wa man lam yajid koo xam ne amul maa loo xam ne yasturu dana suturaale bi ci moom awratahu awraam, salla na julli uryaanan di aji rafle. Mooy koo xam ne amul lu mu sol, amul lu mu sol, voilà, na jullee ak yaramu ne, voilà, parce que amoo loo sol te faaw nga julli. Waaw, sart la woon nga sol ay yére, waaye ci kaw ku ko am. Waaw, conséquence bi kay mooy moom doo mën a génn moom. Wa man axtaa ku mooy alxiblata xibla aada na baamu fil waxti ca waxtu wa. Koo xam ne dangaa mooy xibla, maanaam yow jublu nga xibla penku, mais da nga ko xaw a mooy, dégg nga, faaw nga orienté wu waat jëm gauche wala droite. Nee na boo ko xamee avant waxtu wa di jeex danañ bëgg nga baamu julli googee. Waaw, bu dee xam nga ko laataa waxtu way jeex kon na nga baamu julli nga. Bu dee waxtu wa jeex na nag jërut baamu. Moo tax mu naan wa kullu i'aadatin gépp baamu fil waxti ca waxtu wa fa hiya moom fadilatun ngëneel la. Bu ñu ne laa na nga baamu ci waxtu wa, kon bu waa ngëneel la rek, mooy baamu gi li fekk waxtu wa jeexut mën nga baamu, mais dañ ko sopp rek, ngëneel la, mais du far force. Wa kullu ma lépp loo xam ne tuhaadu def na baamu minhu ci moom asalaatu julli fil waxti ci waxtu wa, falaa tuhaadu defut baamu minhu ci moom alfaitatu aji faat ja wan naafilatu ak naafila. Lépp loo xam ne da nga koo def ñu ne la ah na nga baamu ci waxtu wa, comme par exemple da ngaa mooy xibla ñu ne la na nga baamu ci waxtu wa, kon ça veut dire que bu waxtu wa jeexee dootoo ko baamu, kon faat na. Kazalika bu dee bu doon naafila it du jar baamu. Lépp loo xam dañ ne la da nga ko baamu ca waxtu wa ndax daa am loo def, loolee nga ñu naan la na nga ko baamu ci waxtu wa, bu doon naafila la kenn du la wax it nga baamu ko. Bu dee farata la it te waxtu wa jeex kenn du la kenn duutu soppati nga baamu ko.